Du ma la fi ba de.
Boobaa ñu dem assumer. Cheikh Thiam moom it dégg nañ ko mu ni dañoo bëgg a empoisonné ñi nga xamante ni ñooy opposants yi. Moom nag daal di dañ ko woo ci ba xam jooju nga xam ne rek wax na ko ci cybercriminalité, parce que it wax jooju jàpp nañ ñu ni aussi war na caa war a mën a génney preuve lu ko xamal ni opposants yi ci boppam bu ñu leen yóbboo daañu leen empoisonné, caporal.
Non, empoisonné politiquement wala dañ leen bëgg a museler politiquement?
Loolu daal la wax.
Lan la wax?
Lii daal la wax, empoisonné.
Dañ leen bëgg a rey.
Waaw, dañ leen empoisonné.
Non, daa jum. Man vidéo boobu seetaan naa ko benn mook waajooju la. Waajooju di meles, journaliste boobu di melestiku rek. Borom ñaari tur yooyu ñu tudd.
Ay.
Waaw, jiñ nañ ko fi ñaata yoon? Tange Tandian ñaata lañ ko fi jiñ? Ñaata yoon lañ ko fi jiñ?
Nee na ils veulent empoisonner des opposants.
Non, ils veulent empoisonner politiquement wala museler wala.
En tout cas empoisonné daal.
Bu demee na dëpp carte gi.
Ah.
Ah.
Yaa koy dëggal.
La mu wax nii. Li mu wax nii.
Waaw.
Kaso la jëm de. Parce que li mu wax nii, dégg naa Sonko wax ko. Dégg naa Sonko wax ko de. Ci benn campagne, xaw ma fan la. Est-ce que bi ñu attaqué gars yi Ndar ba pare?
Parce que nee na Sénégal du Tchad, Sénégal du xawma fan ak fan ak fan.
Dégg naa, man seetaan naa vidéo bu yàgg.
Am na ci ay détenus yoo xam ni dañ leen a yóbbu empoisonné leen ba am sax ku naan ko ci négañaa yi lañ koy def parfois ak ay yu kenn xamul.
Non, déggoo li ma la wax, loolu Macky Sall la ko xam. Ñun xamuñu loolu, ñun ay gor lañ. Macky Sall moo def noonu imam Alioune Badara Ndao. Na wax ak Macky Sall. Macky moo def loolu, ñun defuñu loolu. On n'a pas fait ça, on n'a pas fait ça, ñun defuñu loolu lépp.
Nee na nguur gi daal du leen miimal dara.
Non, mais maa ngi koy dégg muy wax ne am na benn mot bu mu utiliser sax, mu ne souvent gars yi dañu koy tooñee, damay j'oublie le mot. Souvent gars yi dañu koy tooñee quoi, ne populisme, les populistes. Nii la ñuy def, mais ñun nous ne sommes pas des populistes, ñun nous sommes des patriotes. Ñun réew mi moo ñu gënal suñu bakkan. Cheikh li mu wax dafa juumaat moom it.
Encore.
Dafa rëy li mu wax de, li mu wax nii. Dafa ngand.
Kañ la ñuy bàyyi, kañ la ñuy arrêté?
Mais dinañ arrêté ji de. Suba bu àggee ñu laaj ko moom it dinañ arrêté. Du père bàyyi nañ ko pour mu noppalu 4 jours. Du dëgg, moo tax mu demee dina assumer. Kañ lañuy pare ci lii? Ab tailleur la, nee na de moom tailleur la.
Cheikh Thiam.
Waaw, foo ko gis costume ba mu sol dégg na ci affaire yooyu, suñuy mesures yi ñuy jëlee mesure mètre yooyu.
Centimètre.
Moom lay centimètre lay takk ci baat bi. Ab tailleur la, doo dem liggéeyi sa say ñaw te ñun nga noppal ñu sa moo yooyu ngay wax, gros mots yooyu Macky Sall la ko doon def, ñun mësuñu ko def. Macky Sall la ko doon def. Macky Sall na la fi imam Alioune Badara Ndao.
Mais empoisonner les opposants pour.
Waaw, ñii dañuy opposant, ñii opposant lañ, ñii xuusmaa ñàpp yi, ñii opposant lañ.
Ñii du ñooy opposant.
Ñan ñooy opposant? Oh, l'opposition kay, ñii opposant lañ ñii.
Ah.
Ñii duñu opposant. Opposant bu mënul am 50 députés, opposition bu mënul am gàdd groupe parlementaire, ñii dañ leen ragal ci opposition, ragal leen ci opposition. Ñii duñu opposant. Macky lañ yaakaar, Macky ngi TikTok léegi. Maam Abdoulaye Wade bana yàgg na, ñoo ko ci bëggoon a dugal waaye bana. Abdou Diouf bana, Niass bana, Idriss Seck bana, ñan ñoo fi des? Ñu fi am xam-xam laa la day wax ci politique, ñan la? Amadou Ba opposant la.
Waaw.
Amadou Ba est-ce que du baax?
Lu tax muy ba?
Xaalisam la ñuy lekk rek, xaalisam la ñuy lekk rek. Sénégalais dootuñu fal ko ëppal 50 ans ci réew mi. Pour mu leer, dootuñu fal ko ëppal 50 ans ci réew mi. Cheikh li mu wax na ko xoolaat, na ko dëpp bu demee.
Ah, bu def mu defee ko nag.
Ah. Neen daa juum.
Ah.
Ne waxoo mu woon noonu, dama ko bëgg arranger rek parce que xam naa ne fa mu jëm du baax. Bu demee.
Waaw.
Jàkkaarloog enquêteurs yi. Nee noonu damaa wax, waxuma nu mu tuddati lu mu wax.
Empoisonné.
Empoisonné politiquement laa bëggoon a wax. Da leen a bëgg a faagagal. Su ko defee gars yi comme mun ñoo gagné, ñu jëm leen kii rek tëgg wëndeel moo gën ci moom, parce que bu ko assumé, kaso la jëm de. Parce que man dégg naa Sonko wax loolu ci benn meeting, benn déclaration, mu ne réew mi ngay gis ku wax lu rëy lu mel noonu, dañoo bëgg empoisonné ay opposants, ba léegi ngay taxaw di wër di taxawaalu. Bi mu ko waxee mën a 2 semaines ak léegi. Li mu wax dafa rëy. Pourtant Tange Tandian mu ngi ko doon jëm a artu sax, mu ngi ko doon jëm a artu.
Ah, moom kay poison ba jéem na ko def ci ndegeñaay yeeg yëpp, parce que man kay.
Non, Moo tax may la kon empoisonné politiquement lu mënutul nekk.
La ma ko doon conseil dootu mënte nekk.
Ah, lu tax?
Ah, nu ñu koy defee ci njëganaay, moom moo ko xam de.
Njëgënaay yi ñuy tëdd.
Ñoom ñoo ko xam. Gars yi dañoo ñànki instant bi, te lu ñu wax, au lieu ñu tooñ Sonko wala ñu tooñ Diomaye, seen bopp la ñuy tooñ. Lu ñu wax, seen bopp la ñuy tooñ. Ñun régime boobu, Diomaye, yow mës nga xalaat Diomaye ci loolu quand même?
Ah, nee na moom du doon weddil dara de.
Non, parce que il est méchant, parce que il est méchant, parce que bokkoon nag moom ci ñi nga xamante ne ni Macky dana doon ceebal. Est-ce que daanu ñëw tenue yi sax?
Moom Cheikh Thiam mi.
Ah, tenue xale yi. Wala Costume yi.
Xale yan?
Lu tax mu xëy rek wax lii, wax ju rëy ji, en tant que tailleur daan nga ñam-ñam ba jeex.
Ah, man de fi ñu toll nii damaa foog ni gars yi dañuy.
Non, dañoo xabtalu, dañoo xabtalu. Instant moom kaso rek, te kaso dañ ko war a changer. Dañ lay war a génne ñuy bale mbedd mi. Ces voyous là, dañ lay war a jàpp, génne chaque matin, ñu monote leen, monote seeni tànk, jox leen bale, ñuy bale mbedd Dakar yi, nit ñi xàmmee leen, ñu bind un menteur, nit ñi xàmmee leen. Noonu lañ leen war a def, noonu leen war a def, parce que li mu wax ni mën ko tëj kaso sax mu jëm a xaru moom. Waaw, du moo ko wax. Moom moo xam ni ñi empoisonné ba nga def ci njëgënaay. Mën nañ ko tëj kaso mu jëm a xaru. Ni ñu ko surveiller bu baax pour rek bu li mu wax am crédit, mën na def lu mel noonu, mën na ko def. Nañ ko surveiller de. Waaw, kañ lay wuy ji?
Suba.
Suba.
15 heures.
Mardi, mardi bis bu baax la. Mën nañ ko baal, mën nañ ko baal, waaye bu ñu ko baalul, non, man Cheikh Thiam day plané quoi.
Aïcha, ba léegi rek dañuy desandi suñu waxtaan, caporal, ak Mamadou Massaly bu Thiès. Gisoon nañu nag nekki samedi nit ñi commencé benn ni Massaly dañ ko daal di convoqué, Massaly dafa war a dem wuy ji ci affaire foncier. Moom nag génnaat na daal di indi ay leeral ci côté boobu, di moom ci boppam moom porté plainte, waaye it site yi nga xamante ne bindoon nañu lu mel noonu ci moom, artu na leen artu gi nga xamante ne tey jii nii daanaka sax mën nañu ko jàppee tëkku, moom Mamadou Massaly.
Artuwu leen de. Neen day réclamer 500 millions xaw ma leen sit yooyu. Massaly na toog te yem. Massaly ñaata kër la am Sénégal?
Ah, neen dafa set wicc.
Ñaata kër la am Sénégal? Ñaata suuf la fi am? Massaly amoon na benn problème ak benn femme, këram, benn kër femme bu mu nangu woon fii. Est-ce que du loolu? Dëgg la, loolu am na. Loolu am, waaw, loolu am na de. Affaire mbuurkat bi, Massaly ñaata suuf la am mbuurkat? La amoon mbuurkat, ku muy porter plainte?
Ñee na moom mooy victime bi.
Ban victime? Yow yaa ngi wax yaa tooñ ko doomu jàmbur ba jiñ ko daam seen.
Ah.
Loolu, ah, daam seen nee na ko du man yow de, du dëgg. Loolu démb la de.
Ay caporal.
Démb la.
Loolu fan la xewee?
Est-ce que xaw ma dëkk mu ne du man daam seen, daam seen ne ko garant du man yow a ne lijjanti loolu moo gën muy porter plainte. Gis naa mu weddi ak texte ba, texte bi li ma leer dañ ko bindal, bindu ko, bindu ko, amul bac, daf ko négocier.